Defal débat ci waxtu julli yi. Ngay leeral fi julli indee, maanaam fi alxuraan indee julli juróom yi, moom mu koy leeral. Keroog da ngaa jëfandikoo sur Isra verset 78, wax ni xabla tulooki samsi mooy julli tàkkusaan. Keroog julli juróomi julli yëpp nga indi.
Ah.
Loolu moo ma jaaxal te man maa ko teewee, man mii Yàlla xam na ne teewee naa débat bi yëpp. Kii yow da nga ko fàtte.
Waaw, kan laa ko doon
Barki démb lañ doon def débat yow ak.
Liberté, wuy ma, dalal jàmm.
Non, Fassane moom ragal fàttoon na Fassane moom ngir
Yow dèjà yow da ngay julli juróomi waxtu yi.
Non, man ñeent waxtu laay julli. Juróomi waxtu amul si alxuraan, ñeent waxtu la Yàlla jàngale.
Oh, man Pa Assane li la wax na neex moom.
Ban ak ban ak ban la Yàlla jàngale?
Non, garaawul, après boo ma posé question dinaa la indil ñeent waxtu yi. Léegi deuxième bi.
Ah, loolu.
Non, mënu ma ko wax.
Lii kay ci la indi sama question.
Waaw, baax na, moo tax ma ne la léegi dinaa la tontu, dinaa la indil ñeent waxtu yi si alxuraan.
Waaw, beneen question bi mooy ci sootu Nuur la, waa ji nga xam ni moo tuumaal soxnaam njaaloo, luy seen atte ñoom ñaar? Comme alxuraan soxla tafsir.
Abaa nag sa panel bi dafa xaw a métti, bàyyi ma tontu ñaari question yi ma fekk rek.
Kee laa ko laaj, laajuma la ko yow.
Mais bàyyil ma tontu, man yooyu laa.
Dama déedéet.
Pa Assane, yow borom xam-xam nga, moo tax nag borom xam-xam dañ koy laaj question bu kawee kee dañoo xam ne xamul dara.
May la leer laa la wax, kee laa laaj la, yow laajuma la loolu. Doo ñëw fekkee sama jàmm, kee laa ko laaj, yow laa laaj loolu. Luy atte ñoo ñaar ñooñu, incha Allah.
Non, maag kooku noo bokk pas-pas. Kon kay waroon nga noo mën a laaj ñun ñaar quoi.
Ah, kooku boo koy pas-pas naka ne juróom julli, yow nga ne ñeent ngay julli, boo koy pas-pas.
Non, bokkul, si alxuraan lay dellu, kuy dellu si alxuraan moom ñoo bokk pas-pas.
Boo leen bokk pas bokk heure yéen julli kon. Li ma laaj lu leen nañu ndaw waa jeeg ndaw si luy seen atte ci lislaam.
D'accord, léegi première question bi mooy. Ñaata waxtu laay julli?
Da ngaa bëgg temps Pa Assane Wala Pa Assane, da ngaa bëgg temps?
Waaw, boo ma joxee temps aussi ma jël.
Ñaata nga bëgg?
Waaw, 3 minutes baax na.
Mbokk yi, bu leen ko dagg de, bàyyi leen ko ngir Yàlla rek mu wax ba temps am jeex.
Man kay du ma ko dagg, xaaral ma noppi sax.
Ah, ca bismillah.
Voilà, léegi Oustaz Aba, comme waxtu julli yi ngay wax, waxtu julli moom daanaka ñeent, boo seetantalee alxuraan ñeent la si Yàlla jàngale, mais juróom boobu moom, juróom benneel bi xaw ma nag fa la ko nit ñi jëlee, peut-être yéen seen kutubu si tey ñoo ko indi.
Yaa dégg ñoo juróom benn.
Non, waa juróom bi boog dama déggul olof nag moo tax. Waaw, mais juróomeel bi quoi. Léegi waqimi salaata, Yàlla dafa am suratu Xuut, boo fi demee Yàlla mi ngi wax waqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan min al-layli innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat zalika zikra lizakirin. Première aaya bi Yàlla daf si jàngale, mu ne waqimi salaata, yonent bi lay xam, mu ne ko na nga taxawal julli tarafay nahaar, ci ñaari catu bëccëg yi. Ñaari catu bëccëg boo koy seetantal tey jii xam luy Yàlla di wax, ñaari catu bëccëg mooy li nga xam ne mooy ñaari dig-digal yi, muy fajar ak timis. Kon ñaari waxtu yooyu ñëw na, fajar ak timis. Léegi Yàlla kon ne mu ne wa zulafan minal layli, ak si njëlbeenu guddi gi, mu ne innal xasanaati, jëf yu baax yi nag, yuzhibna sayi'aat, dañuy sànq yu ñaaw yi, li zakirin, dañuy sànq yu ñaaw yi. Mu ne zalika, lii nag, zikra, ab fàttali la, li zakirin, ñeel nit ñi nga xam ne maanaam ñooy fàttaliku. Léegi boo xoolee si aaya bi rek, même bu demaguma si première aaya, mais Yàlla jàngale na ñetti waxtu si aaya bi, jàngale na timis, jàngale fajar, mu ne ak si njëlbeenu guddi, maanaam la la tuddati sax, waaw, wa zulafan minal layli, maanaam si njëlbeenu guddi gi. Kon ça veut dire gée ñëw na aussi. Léegi ñetti waxtu yi ñëw na, n'est-ce pas? Léegi boo demee si beneen aaya bi bu nekk suratu Isra, jàpp ma numéro bi nag, Yàlla bi ngi naan waqimi salaata, na nga taxawal julli, li duluki shamsi illaa xasaxil layli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuuda. Yàlla dafa ne aqimi salaata, na nga taxawal julli, li duluki shamsi, maanaam bay jant ga di jéng, loolu tisbaar la. Illaa xasax, loolu sax même boo ko weddee yéen seen borom xam-xam yi loolu lañu, seen kutubu tafaasir yi loolu lañ saxal. Léegi Yàlla bu mu continué mu ne illaa xasaxil layli, ba ca lëndamaayu guddi gi, wa qur'aanal fajri, maanaam alxuraanu fajar, ab tari alxuraanu fajar. Mu ne innal qur'aanal fajri, mu ne ndax alxuraanu fajar kaana mashhuuda, dafa am ay seede. Kon ñeent waxtu yi ñëw na, tisbaar ñëw na, fajar ñëw, guddi ñëw, voilà. Léegi gée ñëw. Kon ça veut dire 5 heures bi nga ma doon bëgg a laaj, 5 heures gaa yaa ko sos, mais 5 heures boo ko si Yàlla jàngale ko. Léegi deuxième question, mën nga ma ko bamtuwaatal?
Leeral naa, wax naa ko de, jigéen ji nga xam ni sootu Nuur.
Su la neexee mën nga ñëw ci première question bi, après nga ñëw ci deuxième bi aussi bu la neexee de, wala mën nga enchaîner, yaa seet bu gën a yomb ci yow rek.
Waaw, ba nag bëggoon naa tontu bi nga xam ne fekk na fi waajale, parce que loolu amal na ma solo trop trop trop. Ma
Waaw, bu la neexee moom après en deuxième temps nga ñëw ci. Léegi Oustaz Ba, bu la neexee moom li mu njëkk a ñëw tontu nii nga ñëw ci après.
Waaw, bismillah.
Nga voilà.
Balaa ñoo jàll si beneen.
Voilà, comme ça ma joxaat ko temps quoi, parce que pratiquement temps am jeex na.
Li ñu bëgg a xam mooy Comme ñoom nee nañ fay julli amul, léegi waxtu bu ne ban moment lay toll nga xam ne passé na 30 minutes, une heure de temps, 15 minutes, 10 minutes. Léegi ban moment lay waxtu bi toll? Fajar bi ban fan lay toll nga xam ne léegi waxtu julli ko passé na? Léegi tisbaar bi fan lay toll ba nga xam ne léegi moom julli ko passé na? Ñaata temps lay diire ba nga xam ne léegi loolu julli fay lay doon? Soxna naa ngeen wax indi ma loolu ci alxuraanu karim. Deuxième mooy Yàlla bu mu ne aqimi salaata li duluki samsi ilaa xasaqi layli, bu jant bi jengee jëm ba guddi gi la wax. Fan la Yàlla waxee nga julli benn waxtu? Bi Yàlla waxee summa atimu siyaama ila layli, da ngaa woor, da ngaa woor dog, da ngaa woor ba guddi gi dugg. Ndax Yàlla ne aqimi salaata li duluki samsi ilaa xasaqi layli, bu jant bi jengee ba guddi gi dugg, yow nga julli benn waxtu nga taxaw. Est-ce que Yàlla waxu la ngay julli ba jant ba guddi gi ñëw? Ilaa la wax de, ilaa xasaqi layli la wax. Aqimi, taxawal a julli ba guddi gi dugg, yow nga julli benn waxtu, loolu lay tekki. Kon soxna naa nga ñëw leeral ma ñaar yooyu, waxtu bu ne ñaata temps lay diire ba nga xam ne léegi fay lay doon, ba nga xam ne boo ko julliwu ci heure bii léegi fay la, te fay waratul. Nga indi ko sa alxuraanu karim, ñu xam ne temps bii lay diire ba fay jot. Ak lu waral Yàlla wax ni aqimi salaata li duluki samsi ilaa xasaqi layli, taxawal a julli bu jant bi jengee jëm ba ci guddi gi, yow ko julli benn waxtu taxaw. Bismillah.
Mais le temps passé wala?
Waaw, mun nga ma may temps ma xool 3 minutes rek, baax na, ma tontu Oustaz Aba. Voilà, léegi question bi nga ma njëkk a laaj, maanaam comme waxtu yi fan ak fan lay yem. Mais Aba, man waxoon naa la ko fi benn jour, nee naa la ñun Yàlla bi mu wàccee téere bi dafa am lu mu njëkk a teg, te dafa wax lu tax téere bi wàcc. Téere bi lu tax mu wàcc daf ko expliquer, mu ne kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatazakkaru ulul albab. Kon xel daf dañ faw ni jiital xel, maanaam yéen da ngeen jàpp ni comme ñun ñii di woote woon ni alxuraan képp la ñuy topp, ñun danoon ne alxuraan xool xam la. Déedéet, waxuñu loolu, mais xel a koy mottali. Kon Yàlla bu ne téere bi xalaat settantal ak xel, boroom xel yi xalaat wàcc, loolu dafa jar nga dugal sa xel.
Kon téere bi leerul.
Waa xaaral, sama temps la, maa ngi ñëw. Voilà, léegi non, leer na, alxuraan leer na. Taasin tilka ayatul quraanin wa kitaabin mubin, loolu la Yàlla wax. Kon alxuraan Mais xel waa gannaaw xaaw ma ñëw.
Kon lu ci xel di wut?
Léegi mbir mi mooy xel da nga ko siy dugal, loolu c'est forcé, nekkul ñun ñoo ñëw bëgg see dugal seen xel. Déedéet, Yàlla moo ne nañ si dugal seen xel. Xel dañ koy dugal si diine, parce que sans xel mënoo nekk jullit. Yàlla boroom xel lay waxal. Léegi tey jii mënoo ñëw di ma tourné, ma indi la waxtu julli, waqimi salaata tarafay nahaar, Yàlla na ñaari catu ba rek, nga ne ma loolu fan la yem. Mais fajaru guddi ñëpp, fajaru timis, ñëpp xam na ni waxtu yi ay 29 minutes weesuwul 30 minutes. Loolu boo demee si dictionnaire yi, crépuscule daa weesu 30 minutes. Di nga xam ne jant gi mi ngi bëgg a dugg, ak bi nga xam ne tamit yaa ngi génn si timis gi di dugg si guddi gi. Loolu da nga mës a gis mu ëpp 30 minutes? Loolu kay 30 minutes lay yem. Voilà, léegi li tulooxi samsi tamit la kazalika, loolu laa la mën a tontu. Ba pare am loo xam ne tamit mun naa la koo leeralal ba tey si xel bi Yàlla teg, parce que Yàlla dafa xamal si biir alxuraan nii.
Déet déet, du dëkkee sant ilaa xasaqi layli, ñëwal, ñëwal, ñëwal foofu.
Waaye laa loolu laa lay leeralal nii. Léegi dafa am benn mbir boo xam ne pour nga comprendre loolu si leen laa lay delloo. Yàlla indiloon naa la surata Imran, Yàlla dafa ne huwa allazi, mooy buur ba nga xam ne anzala, wàccee na, ilayka, mu jëm ca yonent bi, alkitaab, ab téere, minhu, am na ca téere ba, ayatum, ay aaya, mu ne muhkamaatun, yoo xam ne yu xarañe la, yu xarañe nekk, yoo xam ne dafa leer si ab tegtale. Loolu tey ji aaya yooyu da nga koy jàng, mais dafay leer, laajul nga fay utiliser xel bu bari. Kon loolu Yàlla jàngale na ko. Léegi nag Yàlla mu continuer, mu ne xun na ñooñu, mu ne xun na yooyu aaya, mu ne umul kitaab, ñooy ndeyu téere bi, maanaam lu si ëpp si téere bi alxuraan jamono jii.
Tey ngaa ñëw ci li ma laaj ngir Yàlla.
Voilà.
Balaa nga jël suñu temps.
Voilà, léegi wa uxaru, mu ne yeneen ya mutashaabihaatun, dañoo nekk yi nga xam ne dañoo niroo, maanaam ay maanaam dañoo niroo. Fa amal lazina, ñi nga xam ne fi qulubihim
Moustapha, dee raasi kay balaa nga jël suñu temps.
Mu ne zayxun, njeng walis dëgg fa
Waaw, Paasan, effectivement war ngaa mën a ñëw ci kii bi de.
Voilà.
Paasan, ñëw ci sujet bi.
Léegi pour comprendre li samsi bi, aaya bii ma la doon tafsiral nii, aaya bii nii nga xam ne maa la ko doon tafsiral, pour comprendre ko fii ngay ñëw, parce que Yàlla ne ñaari xeetu aaya la wàcc, moo ay muhkamaat ak ay mutashaabihaat. Kon pour nga comprendre ko faw nga dellu si waxu Yàlla.
Li ma la laaj mooy taxawala julli bu jant bi jéngee ba guddi gi dugg si, fan la xelax nga julli taxaw?
Voilà.
Li ma waxee leer la.
Xam nga, ah waaw, man xanaa li ma la tontu dama jàpp ne yow déggoo li ma la tontu de.
Loo tontu?
Non, temps Mais continue rek.
Te doo dara.
Ça va.
Mais indil naa la aaya bi nga xam ne Yàlla mi ngi jàngale. Mais indil naa la Voilà.
Xaar xaar Paasan. Defal ndànk Paasan. Xam nga bu fekkee dañ laa posé question, au lieu que nga ñëw ci question bi ngay ñëw naan di tere ay naan da nga koy firi tamit, loolu day jël temps bu bëri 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 quoi. Te mun ngaa taxaw rek tontu directement. Léegi Oustaz Aba, est-ce que doo ko baamtuwaat aaya bi ñëpp dégg ko?
Li ma leer la laaj dafa leer nañ. Yàlla dafa ni Aqimi salaata li duluki samsi ila gasaqi layli, taxawal leen julli bu jant bi jengee jëm ba guddi gi dugg. Gasaq la layl, comme Yàlla fa ni, comme Yàlla waxee at summa atimu siyaama ila layli, ngeen woor ba jëm guddi ga. Ana kan ci ñoom moo ñemee commencé koor fajar rek 10 heures nga arrêté? Da ngaan guddi ga la Yàlla wax ñoom. Waa kon Yàlla bu ne aqimi salaata li duluki samsi ila gasaqi layli, taxawala julli bu jant bi jéngee jëm ba guddi gi. Léegi kam moo wax ni tisbaar ngay julli ñaari raaka wala ñett wala ñeent nga taxaw, te Yàlla ne jëm ba guddi ga, jëm la wax ba guddi ga. Loolu la wax nga firil, nga indi firnde bi ngay jullee nii fa noo ko déggee ci aay bi mu waxee leer nañ.
Ah waaw, léegi pour ma tontu la pour une dernière fois li nga wax, sa question dégg naa ko bu baax, nekkuma di wiiri wiiri. Dafa am li nga xam ne benn ay charte yu Yàlla teg pour comprendre alxuraan. Du ay dégg nga arab wala déggoo arab, déedéet, da ngay xam nan naka lay Yàlla di waxee. Te Yàlla li mu expliqué si aaya bi dafa leer, ay muxkamaat dafa am, ay mutashabihaat. Kon loolu boo ko xamul, boo toogee fi di ma laaj ndax nit dina taxawal booy jant ga di jeng ba lëndëmaayu guddi da, ça veut dire que da nga dul seetatal alxuraan wala da ngaa xeluwul si alxuraan, parce que Yàlla lu si ëpp si ay métaphore lay
Kon ay mutasaabihaat la.
Waaw, baax loo ko jëlee baax na, mais sama tontu mooy loolu. Asalaamaaleykum.
Tontu goo de, wax goo dara de.
Non, déedéet, waxuma ndax tontu naa ma ne man sama tontu mooy loolu, du ma si ñëwaat.
Man 30 minutes yooyu mu wax sax man xam naa 30 minutes yi mu wax ci waxtu yi tamit bëggoon naa moom mu leeral ni fan la ko jëlee.
Ah. Ba fan la, ban aaya la Yàlla waxee waxtu bu ne 30 minutes la?
Waxtu bu ne 20 wala 30 minutes. Man de jaaxal na ma ko Yàlla
Waxuma leen waaw, déglu, waxuma leen waxtu bu ne 30 minutes la de, dama leen ne waxtu.
Waaw.
Gis nga ñaari cat bu Yàlla naan tarafay
Léegi tisbaar, léegi tisbaar.
Waaw, boo ma laajee da nga may bàyyi ma expliquer la.
La pour mu leer ñëpp dégg li may laaj, tisbaar ban heure ay jot ñu soogay xam ni léegi nit ki wartul julli, léegi fay la te comme ni ngeen fay amul, léegi ban moment lay doon?
Waaw, léegi fay julli moom.
Loo xam ne alxuraan, ci alxuraan ngay paase xel yow. Ndax bu fekkee indi nga sa xel rek, nangu nga ni ko léegi waxu Yàlla leerul fekk boolewoo ci xel, ndax yéen a waxoon ni soxlawul yonent bi di leeral, ndax wax bu lee yonent bi mooy leeral, da ngeen ne waxu Yàlla leerul. Kon mënoo leen wax ne yonent bi bu leeralee mooy waxu Yàlla leerul. Yow tey nga ñëw waxu Yàlla mënoo koo leeral, da ngeen ne waxu Yàlla leerul. Kon mënoo leen wax ne yonent bi bu leeralee mooy waxu Yàlla leerul. Yow tey nga ñëw waxu Yàlla mënoo koo leeral, nga ne xel la Yàlla jox. Kon léegi la nga dàqaloon yonent bi, yaa ngi koy saxal sa bopp yow. Kon preuve laa bëgg nga indi ma ko fu Yàlla waxee ni waxtu bu ne bu rombee 30 minutes jeex na, wala waxtu bu ne temps lay jeex, wala temps lay jeex.
Voilà.
Comme moom li duloo ko sant ilaa xasaqi layl, moom mënoo ko daw nga ko ñu jàll ñu yegg si biir.
Non, man Aba aw lu may daw si alxuraan mooy loolu. Léegi dama am benn tuuma boo xam dama ko bëgg a dindi ba pare. Ñun nekkuñu ji di wax ni yonent warul leeral, loolu foo mu leer pour ngeen bàyyi dina ko teg. Ñun nekkul ñun ñoo taxaw ne yonent warul leeral, Yàlla moo ne moom mooy leeral téereem ba tafsilal
Léegi yow, léegi 30 minutes nga fan la ko Yàlla leeralee kon?
Voilà.
Ah léegi paasan bul wéeri ko wax, xam nga yëpp ay détails la.
Waaw, voilà, ok. baax na.
Léegi yow
Léegi xaaral ma ñëw si li mu laaj.
Yow yaa ko wax.
Léegi li mu laaj Léegi 30 minutes yi tàng dama jàpp ne Liberté mën nga tëj sa micro, day écho quoi.
Voilà.
Voilà, léegi 30 minutes yi, man li ma leen expliqué ak li ngeen wax nii daanaka dara boolewul. Ça veut dire que kon li may wax déggoo leen ko. Dama leen ne bu Yàlla ne tarafay naxaar, te tarafay naxaar ñëpp xam na ne ñaari catu bëccëg la Yàlla wax, te ñaari catu bëccëg yooyu timis la ak fajar. Léegi ndax timis ak fajar, waxtu timis ak fajar, fajar mooy lan? Ngay génn si guddi si di dugg si waxtu ju nga xam ne dig digal boobu nga xam ne tey jii nii du leer du lëndëm. Léegi ndax kenn daa mus a xool asamaan loolu durer plus de une heure de temps? Kon ça veut dire que utiliser woo leen seen xel, te Yàlla nee na boroom xel lay waxal. Question bii rek ça veut dire que doo leen xel.
Waaw, léegi bu dee tisbaar ni nga koy nattee?
Non, tisbaar lu Yàlla wax leen li dul ci shams booy jant gi di jéng mu nga xam ne moo ngi nekk plein horizon, loolu naaj bu commencé ngay dugg si ker gi jeex na.
Jant bi bu nekkee ci digg bi jéng ba nga keroog muy soodaa jéng.
Waa léegi ndax ba keroog
Dulug dulug moom dulug bu jéngee ba keroog muy soodaa jéng.
Waa léegi xaaral, léegi ndax ba keroog muy jéng day tàng?
Yàlla wax tàng.
Non.
Da ngaa dégg Yàlla wax tàng?
Non, ñun Yàlla xel lañu jox te nee na nañ utiliser seen xel.
Da ngaa dégg Yàlla julli bu jant bi tàngee?
Non, man xaaruma alxuraan indi lépp, Yàlla xel la ma jox.
Ah, kon alxuraan leerul, xel moo koy mottali.
Déedéet, waxuma alxuraan leerul de. Man Yàlla dafa xel na ma naa ko utiliser.
Kon Moussa Ba Li ñu bëgg a leeral rek mooy ñii.
Subhanallah.
Lii doy na waar, wallahi lii doy na waar. Tey jii ñoom ñuy wax alxuraan leer na, soxlawu tafsir. Tey mi ngi nii, amul benn argument bu indi sa alxuraan kam lépp xelam la ko teg. Mooy kon nangu na ni alxuraan kese kese boo jëfandikoowul xel leerul, du xool xam moom le wax na lu kon.
Loolu Yàlla
Kon yonent bi ñu waxoon ni amul droit leeral, Yàlla mooy leeral ci biir téere bi. Léegi est-ce que moom lii mu wax ci biir téere bi la ko jëlee, xelam la ko jëlee? Léegi kon yonent bi moom amul droit leeral ci xelam lu génn téere bi.
Kon boo da ngeen téere bi matul, waaye moom paasan am na droit leeral téere bi loo xam ne ci xelam la koy jëlee te new ci biir téere bi. Mooy lam bañ yonent bi la nangul boppam moom. Moom jox na ci boppam cër boo xam ni moo raw bu yonent bi Yàlla yónni. Ndax li mu wax yëpp xel boppam la. Xel, tisbaar, tàkkusaan, xel la utiliser, nangam 30 minutes, nangam. Yow Yàlla bu nee cat, ka moo la wax cat moom foog 30 minutes la may cat bi jeex na. Fan la ko Yàlla wax? Yii sa analyse bopp la yow. Déjà lii may wan ni léegi, est-ce que lii yonent bi gën la cee yey yow? Est-ce que lii yonent bi gënu cee yey lii ngay wax nii? Ñooy yonent bi Yàlla yónni moo ni kat waxtu bi fii ak fii la yem. Te bu ñu la ko waxee ngeen bañ. Boo ko bañee pare yow nga bëgg ko ñëw nangu ko sa bopp yow. Mooy li ne laaj dara nga si tontuwul. Mooy lii lay wan ni rek képp ku teewul sunna ci ay caaxaan ki tappale nga nekk. Dafa leer. Mooy biñ ko njëkk a laaj muy benn. Muy nee na ñeenti waxtu lay julli. Fajar, tisbaar, timis, gee. Tisbaar ba mu ca layee mooy du juloo samsi te Yàlla dafa ne ilaa xasaqi layl, taxawal leen bu jant bi jéngee ba guddi gi dugg. Léegi isoom day ba jant bi jéngee lay julli ba guddi gi dugg, deful loolu. Kon deful li aay bi wax. Ñaar, yow balaa ngaa wax ne julli kenn du ko fay daa am waxtu, da ngay xam ne exact waxtu bi temps bii la diiree, bu jàllee jàll na. Léegi fan lañu ko Yàlla wax? Fan la Yàlla joxe temps waxtu bi dàngam la? Yàlla waxuñu ko. Léegi moom moo analyser xelam moom, pas li Yàlla wax. Mu bëgg xelam boobu nii jël ko def ko diine, ni moom ni lii la. Waaye bu ko yonent bi waxoon mënta nekk diine, kon yonent bi dañuy Alxuraan leerul. Kon lii dafa doy waar, dafa doy waar trop, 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 trop. Ñi gaa yëpp xam ni ñii di wax Alxuraan kese, bu ñu jàqee génn ci Alxuraan ni léegi Alxuraan pili seen xel la.
Voilà, léegi Moustapha, léegi yow la kon de yëg naa si live bi, damay bañ gars yi ne dama daw, parce que si bërëb liggéeykaay laa ne te 2% laa yor, damay bañ sam portable fay nii ne damaa daw live bi quoi.
Deuxième question, deuxième question bi doo si ñëw.
Waaw, léegi xaaral, Oustaz Aba, maa ngi lay jaajëfal.
Yegg 1% de Yaa ngi 1% de.
Deuxième question bi doo si ñëw, deuxième question bi.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal, wuyu ma, maa ngi leen di jaajëfal.
Mën nga ñëwaat. Waaw, yaa ngi 1%, mën nga ñëwaat.
Deuxième question bi doo si ñëw.
Non, deuxième bi kay aw ma temps bi sax, man mujj maa am temps bi parce que sama
Waaw, garaaw, bu beneen yoon di nga ñëw ci deuxième question.
Asalaamaaleykum, Pa Assane, balaa Pa Assane wàcc, s'il vous plaît.
Waaye daal lu mënti xew, lu mënti xew, Pa Assane jàmbaar, lu mënti xew.
Non, man 2% laa def.
2 secondes rek.
Waaw, gaal balaa
Pa Assane, voilà, moom maanaam barkaati démb dafa am ko doon defal débat ci waxtu julli yi. Ngay leeral fi julli indee, maanaam fi Alxuraan indee julli juróom yi, moom mu koy leeral. Keroog da ngaa jëfandikoo sur Isra verset 78 wax ni xabla tuloo ki samsi mooy julli tàkkusaan. Keroog julli juróomi julli yëpp ngeen di.
Ah.
Loolu moo ma jaaxal te man maa ko teewee, man mii Yàlla xam na ne teewee naa débat bi yëpp. Kii yow da nga ko fàtte, barki démb lañ doon def débat yow ak.
Waaw, kan laa ko doon Dalal jàmm, kan laa ko doon leeral? Waxal gaaw balaa
Pa Assane, Pa Assane, keroog maa ko teewee nga ne xabla tuloo ki samsi mooy julli tàkkusaan. Yàlla xam na loolu.
Waa taxawal, sa mbokku muslim laa ko doon leeralal wala benn kii wala.
Non, keroog yow.
Non, kay amul solo, yow kay bu fekkee yaa ko wax rek kay taxaw ne yaa ko
Mooy barki dem bi ñu fekkee ci débat bi nga daal di défier waa ji ni ko kan moo fi mën, kan moo fi ñemee engagé ab débat.
Da ngay déglu waxal balaa sama téléphone di fay, déglu. Léegi man dafa am Man sama mbokku muslim yi, bu fekkee sama mbokku muslim yi, ñun bu ñu tasee si panel, ñoom man am naa kii, maanaam am naa sañ-sañ comme ñoom li nga xam ne gëm nañ ko tey jii, même bu fekkee jubawuñu si lépp, man mun naa leen a jox ay expliquer leen pour ñoom bu ñu demee ni xelu si.
Waaw.
Kon kooku sama benn mbokk muslim laa doon leeralal. Mais man
Non, nekkul sa mbokk muslim.
Kon da ko wax loo xam ne dëgg.
Non, Pa Assane.
Waaw, mais taxawal, mais man Pa Assane dama dëgg dëggantaan man sama.
Kon da ko wax loo xam ne dëgg.
Man ñett wax, mais xaaral soo
Kon da ngay leeralal nit nga wax ko loo xam ne yow léegi ngay loolu amul.
Waa garaawul.
Nga saxalal ko loo xam ne amul.
Kii la la Moustapha, 22 secondes, 22 secondes moo ma dese pour sama téléphone fay, maa ngi wàcc.
Àggale, àggale, bàyyi leen Pa Assane mu àggale, bàyyi ko mu àggale, bàyyi ko mu àggale. Ah waaw, mun waaw, bu fekkee Liberté, yow Liberté li nga def baaxul de.
Xoolal, Yàlla xam ne nii la demee, billaay walaay, man maa teewee débat ba mu jeex tàkk.
Xam nga lan moo tax?
Même jël naa fa kàddu sax.
Damay la xam nga lan moo tax mu wax ñeenti julli li waaye ñi njëkk a laaj mu xam ne amul argument wu julli 5 heures moo tax mu daw ko. Loolu la rek. Mais ñoom dañuy saxal cinq julli yi, mais waa ji njëkk a laaj la xam ne bu yéegee bu ñu ko laajee amul argument bi mu ne ñeent lay julli, te xamul ne am na waa ju nekk fii ci groupe bi fekk na ko keroog mooy layal juróomi julli. Mais xool la mu wax, nee na bu may wax sama mbokk coraniste yi mën naa leen saxalal loolu. Yow ko yow da ngay saxalal nit ki loo xam ne nekkul dëgg. Koy da ngay dëggal nit ki loo xam ne nekkul dëgg pour mu réer ci. Loolu mooy njub. Subhanallah. Ah.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Si xaar, après nga ñëw bu soobee Yàlla. Oustaz Aba, xam nga moo gën a garaaw.
Cissé.
Ah.
Xaar même 2 secondes rek, après nga ñëw bu soob Yàlla. Mbokk yi, yéen ñëpp yéen a ngi dégg Pa Assane bu mu taxawee fii, ñëpp di ko déglu, ñu ko jox nañ la kàddu gi. Pa Assane moom nee na ñeenti waxtu ñoo am ci l'islam ji nii la ñu war a julli. Waaye nag nee na bu demee ànd ak ñoo xamante ni ñoom maanaam gëm nañ ne alxuraan képp lañu war a dellu, moom da leen di gëm loolu, di leen layal ay waxtu, ay cinq julli yooyu noonu. Xam nga waa léegi ku mel nii nan nga mën a demee ak moom, noo mën a waxee ak moom? Léegi dama leen di fàttali yéen ñëpp tamit nag, Pa Assane nee na bu njëkk benn kii rakk la doon julli, léegi ñaari rakk lay julli. Vidéo bi moo ngi ak man, yor naa ko. Pa Assane moom maanaam kii lii mooy seen, lii mooy diineem. Bu njëkk ba ñaar benn rakk la doon julli, léegi nag ñaar lay julli. Xam naa ne daal wax dëgg Yàlla, man daal ñi dama leen a yërëm daal. Olof Njaay nee na yedd yërëm moo ko gën. Bisimilah Cissé, mun ngaa.
Man de xam naa ne mënumaa wax ak ñoom Moustapha, man moo tax damay noppi rek, mënumaa wax ak ñoom parce que.
Waa kay.